Waaw kay, boutique baa ngi nii. Voilà, ku bëgg yu baax ñëwal fii chez Atta Mbaye, taaliba sëñ Babacar Sy. Xale bi namul dara, namul daraay jekk. Ah, yu baax yii, ku ci bëgg rek ñëwal seet si ma, amul ragal. Yii de laay def ak yeneen. Damay génn si, damay génn ci tissu yi, damay génn ci col yi pour ibaadu yi. Maa ngi fépp daal, macha Allah. Waaw kay, wax leen boog loola namm rek ma toggantu ko, amul ragal. Jéeg piir, jéeg du ragal. Lu waaye namm rek boo ñëwee fii toggantu ko. Lii tête à tête la, monsieur madame, pour le petit déjeuner. Xoolal ma sama cuillère yu baax, sama mallette cuillère yi. Jëlal ma samay boolu 24 heures sur 24. Soo yekkee 24 heures sur 24, heure boo nammee cibb cibb lu sedd. Jëlal ma samay tasse Chanel yi pour le petit déjeuner. Xoolal ma samay xeetu table basse, ëpp na. Jëlal ma bii nii ensemble la, table basse ak table télé. Samay taasu ndekki. Ah, lii boolu 24 heures la, 24 heures sur 24. Présentoir baa ngi noonu. Samay boolu croissant, samay chiffon beige. Ah, bii nag pour xale yu góor yi, ñu célibataires yi mun nañ ko jël pour suñu defar seeni caakiri. Xam naa célibataire yi ñoom amuñ ku leen koy defaral, pour yombalal leen ko suñu defaral seen bopp. Samay xeetu pot de fleur. Jëla samay xeetu thermos. Waa, lii lan la nii? Ëpp na. Chez Loti Déco, nii rek laa koy defee de. Jëla samay xeetu valise, samay tapis salle de bain, samay tasse pour égayer la table. Lii daal fii rek lay xewee, chez Loti Déco. Loti Déco fii rek la am, amul feneen. Ci man danga ko koy mën a gisee, doo ko gisee fenn. Samay xeetu vaisselle, samay xeetu vaisselier, samay xeetu table à manger, samay xeetu plateau. Jëlama coquillage bi, jëlama coquillage bi. Ah, lii ku ko teg ci table sa alaaji, lu muy wax du ko wëri fenn. Ah, góor danga koy jommal balaa ñu koy jommal. Yi de laa gëm man. Waaw, wax amul dara xewul. Waaw, te fukk nag du moroomu juróom, day fekk juróom di waxaale mu puus ko nele daal di fay. Lii de laa wax man.